Asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm. Ci partie bi jàll, gisoon nañ naka la Yonent salaam nag daal di commencé woote bi, ñim njëkk a woo ak ñi ko njëkk a fekk si ci biir islam, jullit ñi nga xam ni ñoo njëkk a tuub dugg ci diine islam. Léegi nag def na 3 at Yonent salaam di woote ci islam, waaye lépp da ko doon nëbb, biralu ko. Ñu bari ci waa Màkka, sangi waa Xuraysh yi, xamuñ dara ci woote bi Yonent salaam. Ci biir 3 at yooyu nag, ñenn ci yéefar ñi yëg nañ li ñenn ci jullit ñi nekkee, te mooy jaamu gi ñuy jaamu Yàlla borom bi te bàyyi fi yéefar ñi, alxuraan ji ñuy jàng. Ba tax nag léegi sikk sàkkal commencé na di am. Waa Xuraysh commencé nañ seen xel di ñaaw ci Yonent salaam ak ñi mu àndal. Ñu commencé nag di gëstu ci mbiri Yonent salaam ngir xam li mu nekkee lan la ak lan moo ko wëndu. Ci noonu Yàlla borom bi daal di wàcc aaya boo xam ni mooy wax Yonent salaam ni kat jot nañu biral woote bi, jot na kat nga woo waa Màkka yépp, yëgal leen ni Yàlla borom bi kenn la te jaamu xërëm ak neen la goo xam ni dara du ci dëgg. Yàlla borom bi moo ngi wax naan: fasda bi ma tu'mar wa a'rid anil mushrikin. Beneen aaya wàcc di wax ni wa anzir asirataka al aqrabin. Yàlla borom bi di digal Yonent salaam ni ko kat woote bi jot na nga tàmbalee ko ci ñi nga xam te ne say mbokk lañ, ñi nga xam ne ñoom nga bokkal, muy waa Banu Hashim nga xam ne ñoo bokk ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Léegi nag ndigal jib na ci Yàlla borom bi, jot na Yonent sallam jàkkaarloo ak waa Màkka yépp, xamal leen wax ju diis jooju, bàyyi loo leen loo xam ni def na ay at moom lañ tàmm te moom lañ xam, moom lañ doon doy itam ci seen maam. Ci partie bi dinañ gis naka la Yonent sallam di biralee woote bi, naka la ko waa Màkka di déggee, waaye tamit métit yi nga xam ni moom la ci saxaaba yi daj ak moom Yonent sallam naka lañ koy mettitalee ci loo xam ne xelum doomu aadama sax mënu koo attandiku. Jafe-jafe yi nga xam ni jullit ñi daal nañ koy dund biir Màkka ginnaaw bi Yonent sallam biralee woote bi, waaye tamit xar baax yi muy àndal lu leen di wan saa su ne ni Yonent sallam kat nekkul nit kase, waaye Yàlla borom bi moo ko yónni ngir mu nekk yonent boo xam ni day indi leer di far ak lëndëm ba faaw. Léegi nag Yonent sallam jot na ndigal ngir biral woote bi, jot na mu wax waa Màkka yépp ni Yàlla borom bi kenn la, jaamu xërëm neen la, waaye tamit moom Yonent sallam yonent la boo xam ne Yàlla borom bi moo ko yónni. Waaye tamit aaya wàcc na di wax ni wa anzir asiratakal aqrabin. Jot na nag Yonent sallam tàmbalee woote bi ci ay mbokkam ñi mu bokkal, muy waa Banu Hashim. Bi Yonent bi sallam xëyee nag, ci la daal defar aw ñam, daal di woo ñi nga xam ne ñoom la bokkal, ay ndijaayam, ñi nga xam ne ñoom la bokkal, muy waa Banu Hashim. Tàmbalee ko ci Abu Taalib mi ndijaayam ak beneen ndijaayam bu ñuy wax Abu Lahab, nga xam ne moom bokkoon na ci ñi ko gënoon a bañ, gënoon a contre woote bi nga xam ne Yonent sallam andi. Bi mu leen woowee, ñoom ñëpp ñu daal di wuy si, lu ëpp 40 nit ci li nga xam te ne ñooy waa Banu Hashim di ay mbokkam daal di koy wuy si jotaay boobu. Biñ ñëwee ba toog, mu tegal leen ñam wi, waaye ñam wi nag dañ koo xeeboon ndax dafa nekkoon loo xam ne tuuti woon na lool ak ñoom ni ñu toll. Fekk boobu nag Yàlla borom bi moo ci bëgg xar baax. Bi Yonent sallam tegee ñam wi, waa Banu Hashim ñëpp toog, ay mbokk Yonent sallam ñi mu bokkal daal di xewlu ba noppi. Waaye biñ paree, ñoom ñëpp dañoo daal di waaru lool, ndax ñam wi kat benn bool la woon, ay nit yu néew ñoo ci waroon a mën a xewlu, waaye ñoom ñëpp lekk nañ ci ba suur. Mu nekkoon mu'jiza, xar baax boo xam ni Yàlla borom bi moo ko namoon ngir wan waa Banu Hashim ni kat seen mbokk mii nekkul nitu kese, waaye ku Yàlla borom bi yónni la. Te képp ku Yàlla borom bi mos a yónni, faaw nga ànd ak ay xar baax yoo xam ni mooy wan say mbokk ni yow mii kat nekkoo doomu aadama képp. Ci noonu nag mbokk Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñoom ñëpp daal di jommi ci li ñu gis, ñoom ñëpp jaaxle. Waaye nijaayam ji di Abu Lahab, li mu njëkk a xalaat mooy Yonent sallam da leen a njabar, ndax bañ gi mu bañoon Yonent sallam ak ni mu jàppe woon ni kat ab njabarkat la wala ab gisaanekat la. Ci noonu laataa Yonent sallam di jël kàddu ngir ma leen a xamal woote bi, ci la Abu Lahab daal di yuuxu, jotaay bi yëpp daal di koy xool, mu daal di leen: jug leen ngeen ñibbi, seen waa ji kat, maanaam Muhammad, da leen a njabar. Ci foofu waxi njabarkat ak tuuma ji ñu koy tuubal Yonent sallam foofu lay tàmbalee ba faaw. Bi Abu Lahab waxee waa jotaay bi ni kat Yonent sallam mii ab njabarkat la, te lii wane na ko, gis nga boola bu ndaw bi ñu ñëpp lekk nañ ci ba suur, te ba léegi li ci des ay nit mën nañ cee lekk. Waa jotaay bi yëpp daal di jug, daal di ñibbi, bàyyi fi Yonent sallam. Waa Banu Hashim ñibbi nañ, waaye yóbbaale nañ loo xam ni wan na leen ni kat Yonent sallam mii nitu kese. Naka la benn bool ñam woo xam ni Seydina Ali wax na ni kat kenn nit, ñaar nit képp ñoo ci waroon a mën a lekk ba suur, waaye waa Banu Hashim lu ëpp 40 nit daal di ciy lekk ba suur te desal nañ ci. Waaye loolu itam du tax Yonent sallam daal di bàyyi. Ab diir la ñuy toog, Yonent bi daal di defaraat am ñam, daal leen di woowaat ñoom ñëpp, daal leen dajale ci fi nga xam moo di këram. Biñ ñëwee ba xewlu ba noppi, ci la Yonent sallam daal di jël kàddu, daal di leen di xamal ni kat yéen waa Banu Hashim, yéen sama mbokk yi nga xam ni yéen laa bokkal lu jiitu may bokk ak waa Makka, maa ngi leen di araftukat di leen xamal ni Yàlla borom bi moo ma yónni, ab yonent la bu jóge ci Yàlla borom bi. Jot na kat ngeen bàyyi jaamu xaram, bàyyi li nga xam moo di tooñ, bàyyi naan sàngara, te jaamu Yàlla te kennal ko, te seede ni kat ab yonent laa boo xam ni Yàlla borom bi moo ma yónni. Kàddu yooyu nag meloon ni ab dënn, diisoon gann lool ci seeni nopp ñoom waa Banu Hashim. Ba juddoo ba léegi seeni maam, seeni baay, ci liñ leen xam kat moo di jaamu Laata ak Uzza, ay xërëm. Naka la Yonent sallam amee fit wu toll ni jàkkaarloo ak magi waa Banu Hashim di leen wax ni kat li ngeen di jaamu nii dara du ci dëgg? Ci noonu kii di Abu Lahab nga xam ni moom mënul woon a support Yonent sallam, ci la mer lool ba kanam gi xonq cur, mu xool Yonent sallam di ko sànni ay kàddu.
Di ko wax naka nga war a mën a amee fit wu toll nii ngir di ñu bàyyi looloo xam ni suñuy maam moom daan def. Ba ci Abu Taalib mi nga xam ni mooy nijaay Yonent sallam, moo ko yar, bëggoon ko lool, dafa yéemu lool, jaaxle ci kàddu yooyu, daal di wax Yonent sallam ni ko: bëgg naa lool te pare naa ngir jàppale ci lépp loo jug ci àddina, waaye xërëm yi nga xam ne samay maam ñoo fi bàyyi kat, parewuma ci àddina ngir bàyyi koo jaamu. Dama yeggale di ko jaam ba faatu ci, comme Abdul Mutalib ak suñuy maam niñ ko fi bàyyee. Yonent sallam nag daal di jëlaat kàddu, daal di leen di wax ni: kan ci yéen ci samay mbokk moo noppi ngir jàppale ma? Kan ci yéen moo pare ngir ànd ak man ci yoonu dëgg gi, nekk koo xam ne fu ma gersoo rek daal di koy gis? Waa Banu Hashim kenn ci ñoom nanguwul yëkkati sa loxo. Kenn rek moo yëkkati woon loxoom, te mooy Ali ibn Abi Talib, nga xam ni booba 12 ans jàpp 13 ans képp lay am ci ay at. Ci noonu Yonent sallam daal di reetaan, daal di muñ, daal di koy waxaat ci kaw. Fekk booba soxla na kenn ci sang yi kat daal di yëkkati loxoom, waaye booba Ali ibn Abi Talib képp moo nangu woon yëkkati ab loxoom. Ci noonu Yonent sallam daal di nangu ab jaayanteem, fas yéene ànd ak moom ci yoon woowu. Mbokk Yonent sallam nag ñëpp commencé di ko reetaan ci xale bi nga xam moom fas yéene àndal, koo xam ne dëgëragul, koo xam ne nekkagul sax waxambaane bu dëgër, naka la koy jàppalee ci woote bi? Ñoom ñëpp daal di jug, daal di ko fay bàyyi. Yonent sallam nag léegi xam na ni jot na nag mu biral woote bi, jot na mu génn ci biti nag dem wax ko waa Màkka, jot na mu woo leen ñoom ñëpp bañ daje, mu xamal leen ni kat baatu dëgg mooy Yàlla borom bi kenn la, te Muhammad sallallahu alayhi wasallam kat Yàlla borom bi moo ko yónni. Waaye naka lay defee loolu moom képp? Naka la waa Xuraysh di yégee loolu? Naka la ko sangi Xuraysh di yégee? Ñoom lenn képp lañ xam mooy jaamu xërëm ak tooñ ak def lu leen neex ak jàpp ni kat Yàlla da leen a gënal ak ñeneen ñi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam day bàyyi ba benn bés mu génn, daal di ñëw fi nga xam moo di jabalu Safa foofu ci Màkk. Mu nekkoon doj boo xam ni bokk na doj yi gënoon a kawe. Boo fa taxawee da ngay tiim waa Màkk yépp, te képp ku daan woote ngir wax waa Màkk dara fa ngay taxaw. Yonent sallam daal di xëy taxaw fa, daal di woote ci kàddu gu kawe lool, yónni ndaw itam nga ñu dem woo waa Màkk yépp. Ñi nekkoon ci marché bi, ñi nekkoon ci biir kër yi, ñëpp daal di daw wuy si Muhammad as-Sadiqul Amin mooy woote, ndax ñoom dañ ko respecté woon loolu, bëggoon ko, te musul woote itam. Moo tax ñu jàpp ni tey kat mbir mu màgg xew na. Lan moo tax Muhammad daal di woo waa Màkk yépp? Ñi ci marché yi, ñi ci kër yi, ñëpp daal di koy wuy si. Wax nañu keroog ñi feebaroon ba mënuñoo génn, wala ñu nekkoon ay mag ba mënuñoo génn, dañoo yónni sax ay ndaw yoo xam ne dañuy dem xool lan moo xew. Bi waa Màkk yépp dajee, moo xam waa Xuraysi, sang yi, Abu Lahab, Abu Talib, nijaayam, ay mbokkam, ñëpp taxaw, waa Màkk yépp déglu Yonent sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di jël ak kàddu ci seen kanam. Li mu leen njëkk a laaj mooy: est-ce que su ma leen waxoon ni doj wii ma taxaw muy jabalu Safa, ci ginnaaw doj wi kat am na armée buy waaj a ñëw ngir jàmmaarloo ak waa Màkk, est-ce que di ngeen ma gëm? Waa Màkk yëpp daal di koy xool ni ko: waaw, boobaa kat dinañ la gëm, ndax yow yaa as-Saadiqul Amin, mosoo ñu wax loo xam ni sofaan la, te lépp loo ñu mos a wax teg nañ suñu bët. Ci la leen Yonent sallam wax ni kat xam leen ni bés ni gi tey nekkatuma Muhammad mi ngeen xamoon. Ab yonent laa boo xam ni Yàlla borom bi moo ma yónni ngir ngeen koy kennal te bàyyi jaamu xërëm. Yàlla bi yeyoo jaamu kat kenn la, waaye du ay xërëm yu ñuy sujootal. Musal leen seen bopp yéen waa Xuraysh ci li nga xam ne moo di safara. Képp koo xam ne topp nga ma de, mën naa laa garanti lii di aljana, waaye képp koo xam ne topp ma, bàyyiwul jaamu xërëm, kennalul Yàlla borom bi te di ko jaamu, na xam ni kat safara mooy jeexitalam ëllëg. Daal di wax ni kat wax jooju génnewu ma ci kenn, même sama doom ji di Fatima sax ci wax ji la bokk. Bi mu waxee loolu nag, Màkka daal di yëngatu ba faaw. Waa Xuraysh mënatuñoo téye seen bopp. Abu Lahab, Utba, Abu Jahl, ñi nga xam ne ñoo ko gënoon a bañ ci seen àddina, ñëpp ñu ngi dégg wax ci. Kenn mënul xalaat naka la Muhammad mi nga xam ne fii la yaroo, Muhammad mi nga xam ne jirim la woon, Abu Taalib moo ko yar, Muhammad mi nga xam ni amul woon dara ci àddunaam, ku ñàkkoon la, naka la war a mën a taxawee fii tey di ñu ŋàññi, di ŋàññi suñu xërëm yi, di wax ne que li ñuy jaamu lu dëgg? Naka la Muhammad mën a amee fit wu toll nii? Lan moo ko may fit wii? Waa Màkka kenn ku ne commencé di gersu sa moroom, lan moo tax kii am fit wii bay def yi ñi nga xam te ñooy waa Xuraysh ak seen sang yi? Ku nekk jàpp ni Muhammad kat tey lay mujjee dund ci kaw suuf, ndax dees na jël bakkanam. Ci noonu Abu Lahab nga xam ni moo ko gënoon a bañ ci àddinaam, ci la jël benn xeer daal di koy sànni Yonent sallam, daal di ko: tabban lakk, est-ce que lii moo tax nga dajale ñu? Tabban lakk aw saaga lay tombeel ci wolof. Ci noonu Abu Lahab daal di saaga Yonent sallam, ñu bari ci waa Xuraysh itam topp ko di ko saaga, di ko xëpp suuf, di ko sànni ay xeer, ba Yonent sallam am lu ko metti lool bés boobee, ndax wax ji diisoon na lool te ñëpp la bett. Waa Màkka def na ay at seeni maam, seeni baay, li ñu xam kat mooy jaamu xërëm, am ay jaam, di naan sàngara, lépp lu ma bëgg a def su ma nekkee ab sang dama koy def te kenn mënu ci dara. Lii lañ xamoon. Léegi nag indi leen diina joo xam ni ak maanute la woote, diina joo xam ne day yemale, xàmmeewul ab sang akub jaam, diina joo xam ni day tere naan sàngara, fas yéene kennal Yàlla borom bi te di ko jaamu te bàyyi jaamu xërëm. Kàddu yooyu diisoon na lool ci waa Xuraysh ak waa Màkka ngir ñu gëm ko. Ginnaaw wax jooju nag, ñëpp dégg nañu wax Yonent sallam, daal dañuy dellu ci seeni kër. Waaye Màkka changé na ba faw te dootul mel mukk na mu meloon. Kenn ku ne yaa ngi xalaat ci Muhammad li mu wax, est-ce que noonu la demee wala déet? Waa Xuraysh nag fas yéene commencé tàmbali seen yëngu jëmale ko Yonent sallam. Ñëpp di xalaat dañoo war a jël bakkanam. Ñu ni déedéet, buñ ko defee kat day indi coow, ndax ci waa Banu Hashim la bokk, mënuñ ko rey, kon dana indi coow ak fay gu rëy ci biir Màkka.
Est-ce que dañ ko war a génne dëkk bi? Ba tey itam mënuñu koo génne Màkka, ndax ay mbokkam itam ci sangi Màkka yi lañ bokk. Waaye Abu Lahab mi nga xam ni moom da ko waxoon ni ko tabban lakk, daal di saaga yoon saa sallam, Yàlla borom da daal di mer mer moo xam ni mooy tax Jibril wàcce saar boo xam ni mooy jeexal mbiri Abu Lahab ba faw ak soxnaam soosu nga xam ni daanul jug ci lor yoon saa sallam. Yàlla borom moo ngi wax naan: tabbat yadaa abi lahabin wa tabba maa aghnaa anhu maaluhu maa kadab sayaslaa naaran zaata lahab wa imraatuhu xammaalatal xatab. Toroxtaange kat ak mujj gu ñaaw ñeel na ki nga xam te ni moo di Abu Lahab ak soxnaam soosu di Ummi Jamil. Moom kat alalam ju bari ji mu am yépp du ko jëriñ dara ëllëg yawmal xiyaam. Dees na ko xëcc ci biir sawara muy lakk lakkin wu ñaaw lool. Soxnaam soos di Ummi Jamil tamit ni muy dajalee ay matt ngir lor jullit ñi ak yonent sallam, ëllëg itam noonu lay loree boppam fi nga xam te ni moo di safara. Mu nekkoon saar woo xam ni jeexaloon na xolu ki di Abu Lahab ak soxnaam soosu, ndax alxuraan booba la njëkk mu wàcc kat di wax ni ñaar ñii duñ gëm Yàlla mukk te dañuy torox ba faw. Loolu nag waa Màkka du leen ko xoolee, mu metti woon leen lool. Ci foofu nag waa Xuraysh xalaat nañ ba sonn lan lañ war a def Muhammad. Ci lañ wax ni nag nañ dem waxtaan ak koo xam ni mën naa tax mu dakkal wooteem bi, te booy Abu Taalib. Abu Taalib mooy ndijaayam, moo ko bëggoon lool te moo ko toppatoo, moo ko yar ginnaaw bi mu ñàkkee ñi nga xam ne ay mbokkam yépp. Ci la waa Xuraysh dem ci Abu Taalib ni ko: Abu Taalib, xam nga ni kat yow boroomi mbir nga, bokk nga ci sangu waa Màkka yi, te xam nga ni sa doomu rakk ji kat di Muhammad lim nekk di woote du dëgg, mi ngi nekk di ŋàññi suñu diine yi, di saaga li nga xam te nii moo di suñu xërëm yi, di wax ni kat du dëgg, te loolu xam nga ni mosuñ koo muñal kenn. Yow nag yaa dox suñu diggante ak moom. Demal nga wax ak Muhammad ni ko mu bàyyi li muy def te bàyyi di wax ci suñu diine ji, te lii mu commencé kat mu daal di koy dakkal. Ci noonu Abu Talib daal leen di xamal ni kat dinaa ci wax ak Muhammad. Ci noonu yonent sallallahu alayhi wasallam daal di yegg la ci wooteem boobu mu doon woote. Léegi nag da koy biral, képp ku ma gis te am ci yow yaakaar daal di lay gaaral woote bi, nëbbatootul fenn ak ñi mu àndal. Mbir bi nag gën naa tar, yonent sallallahu alayhi wasallam léegi nëbbatootul, waaye tamit ñi mu àndal nëbbatootuñ. Jullit ñi ñi ngi yokk ndànk-ndànk. Waa Xuraysh nag gën a tiit ci loolu, gën a mer lool, daal dem ci Abu Talib. Waaye nag bi yoon ak langage boo xam ni wax joo xam ni dëgër na lool te metti na, mel ni ku koy menacé, xamal ko ni nag: Abu Talib, lii jot jot na, yaa dox suñu diggante ak Muhammad. Lenn dong moo mën am, mooy nga wax ko mu bàyyi wooteem bi wala ñu jël bakkanam, wala boobaa itam nga génn suñu diggante ak moom, jëflante ko ak moom. Yow dong lañ ciy xool ndax ab sang nga te yow tamit bokk nga ci jaamu suñu diine ji. Kon waroo nangu sa doom ji Muhammad di ngaañ suñu yàlla yi. Bi ñu waxee kàddu yooyu kii di Abu Talib nag, Abu Talib jaaxle na: naka laay def ak Muhammad mi? Naka laay jëflante ak moom? Xam na ni moom booba ci jaamukati xërëm yi la bokk, waaye bëgg na Yonent sallam lool te bëggul lu ko métti. Xam na bu baax ni Yonent sallam li mu nekk nii da koo gëm lool te parewul itam ngir bàyyi ko ci àddinaam. Naka laay jëflante ak moom? Ci la woo Yonent sallam ba mu ñëw. Ci la wax Yonent sallam ni ko: li ma bëgg kat mooy nga bàyyi di wax lépp loo xam ne day merloo waa Xuraysh. Ni ko commencé naa lool di xat te amatuma benn pexe sama diggante ak ñoom. Saa bu ñu xëyee ñu ngi may teg pression ngir nga dakkal sa woote bii. Daal di wax Yonent sallam ni ko: bul ma teg lenn loo xam ne attanuma ko ci sama diggante ak waa Xuraysh. Yonent sallam nag ci loolu daal dinay am njàqare. Ndijaayam ji nga xam ne moom képp la amoon, saa su daan jaaxle ci moom lay ñëw. Xam na ni ndijaayam ji kat gëm na lool li nga xam te ni moo di xërëm yooyu, parewul mukk ci àddina ngir bàyyi ko. Waaye Yonent sallam tamit am na yëg-yëg ni mi ngi commencé di xatal ndijaayam jooju, di ko teg ay jafe-jafe. Waaye comme woote bi woote bi Yàlla la, amul kenn kum ciy xool. Xam na ni baatu dëgg la te yàgg yàgg day law ba faaw. Ci la wax Abu Talib ay kàddu yu rëy yu koy wan ni kat gëm-gëm gi ma am ak njàmbaar gi ma am ci islaam gi kat du ma ko bàyyi mukk li fekk maa ngi dund. Ci la Yonent sallam daal di wax Abu Talib ni ko: bu ñu jëloon jant bi teg ko sama ndeyjoor, jël weer wi teg ko ci sama càmmoñ bi kat ngir ma bàyyi diine ji, ngir ma bàyyi woote bi, du ma ko bàyyi mukk. Woote bi kat lenn képp ay tax ma bàyyi ko, mooy Yàlla borom bi ci yoon wi mu jël sama bakkan wala diine ji law ba faaw. Abu Talib nag daal dinay jaaxle, xam na ni kat Muhammad mii lii mu yor nii mënatuma koo bàyyiloo ci àddina. Ci la ko wax ni ko: doxalal, yal na Yàlla jàppale la, te xamal ni kat àdduna du neex mukk ba ma jébbal la waa Xuraysh. Bi waa Xuraysh si jaaxlee loolu nag ci Muhammad, ci lañ ñëw ci Abu Talib ngir waxtaan ak moom ci waxtaan woo xam ni lu xaw a yéeme la. Ci lañ ne ko: dañ lay jox ku ñuy wax Ammaaratu bnul Walid, mu nekkoon koo xam ne ab waxambaane la woon. Dañ la koy jox, après yow nga jox ñu Muhammad ngir ñu jël bakkanam. Kii di Abu Talib ni leen: yéen, est-ce que yéen a ngi xalaat da ngeen may jox Ammaara mii seen doom ngir ma koy dundal sama kër, ma jox leen kii di Muhammad ngir ngeen jël bakkanam? Loolu kat ci àddina duma ko def mukk. Mbir mu lay woon rëy ak fuy gi nga xam te ne waa Xuraysh ci lañ tolloon. Léegi nag sangi Màkka yi jeexal nañ ay pexe, xamatu nu ñuy def ngir jot ci Yonent sallam. Ci la ñuy jëlee benn xalaat boo xam ne ñoom ñëpp a koy amee, te mooy nag nañuy mbugal képp koo xam ni ànd nga ak Yonent sallam. Bu ko defee kenn dootul am fitu dugg ci diine ji, waaye tamit kenn dootul am fitu di ko biral. Ndax jamono boobu li ñu gënoon a bëgg mooy daal di rey Yonent sallam, waaye mënuñu ko ndax ci Banu Hashim la bokk, te bis bu ñu jëlee bakkanam kat dina indi xare boo xam ne du jeex mukk ci àdduna, lu dul waa Màkka ñëpp dañoo dee ba jeex. Léegi nag li ñu bëgg mooy di mbugal képp koo xam ne da ngaa néew doole ba pare dugg ci diine islam. Ci noonu képp ko gis mbugal mu métti moom kat dootoo bëgg dugg ci diine ji. Waaye subhanallah, étape boobu nag mooy étape bi gën a métti ci Yonent sallam ak jullit ñi mu àndaloon, ñi nga xam ne ñoo njëkk a tuub dugg ci diine islam.
Dees na leen mbugal façon mbugal moo mënti xalaat. Ñenn ñi kat dinañ leen génne seen kër yaay ak seen baay ndax dañoo gëm Yàlla borom bi. Am ñoo xam ni dinañ leen mbugal ba dootuñ mën sax wax. Am ñenn ñoo xam ne seeni famille ñoo leen di xañ lépp loo xam ne ak lekk la wala naan ba ni ñuy ñàkk seen bakkan. Mu nekkoon jamono bu metti lool ci wooteeb Islaam, waaye tamit ci Yonent sallam ak ñim àndal. Xoolal Bilaal Ibnu Rabaax, moom ab jaam la woon. Umayya Ibnu Xalaf moo nekkoon ki nga xam te ni moo di ab sangam. Keroog bi Bilaal tuubee, Umayya da daan def ba saa su xëyee ba naaj bi tàng jër, mu summi ko mu def yaramu neen, daal di koy sànni ci suuf si. Nga xam ni boobu mu Màkka dafa tàng jër, daal di jël ay xeer yoo xam ni wax nañ ni kenn képp mënu koo attan, mu jël ay nit ñu jàppoo ko di ko teg ci kaw ki nga xam te ni moo di Bilaal, di ko wax naan lenn képp moo lay musal ci mbugal mi, te mooy nga weddi Muhammad ak yàllaam ji mu àndal. Waaye subhanallah, xoolal jullit ñi njëkk ñi ni ñu àndee woon ak gëm gu dëgër. Bilaal mi ngi wax sangam boobu di Umayya ni ko mukk ci àdduna may weddi Muhammad wala Yàlla suñu borom. Kii di Umayya continuer di mbugal Bilaal ci yoon yooyu ak yeneen yoon yu gën a metti lool ngir bàyyiloo ko Muhammad mi mu gëm. Waaye Bilaal ci gëm gi mu gëmoon ak njàmbaar gi mu àndaloon, mësul bàyyi benn yoon wala mësul weddi benn yoon sallam. Ci noonu mu am bés Aboubacar daal di koy romb, gis mbugal mi kat xam ni metti na, waaye comme ab jaam la, ci la ko fas yéenee jënd. Umayya mi ngi wax Aboubacar ngir jéem koo tuutal, jéem a tuutal ki nga xam te ne moo di Bilaal, ni ko boo ma fayoon benn dërëm sax ma jaay la ko. Aboubacar tamit daal di koy tontu ni ko boo ma fayi ko woon 100 dërëm itam ma fay la ko. Ci noonu Aboubacar day daal di jënd ki di Bilaal ngir muccal ko ci li nga xam te ni moo di mbugal moom. Xoolal famille bi nga xam te ni moo di Yaasir ak soxnaam si di Sumayya ak seen doom ji di Ammar. Ñoom amuñu woon dara ci àdduna, dañoo bokkoon ci néew gi doole gi, waaye tamit bokkuñu woon ci famille boo xam ni wala giir boo xam ni kat di leen mën a protéger. Yaasir kat Abu Jahlin da ko daan jàpp di ko mbugal mbugal mu metti, daan ko yeew di ko dóor ay yar ba ni loxo bi di toqee. Abu Jahlin da ko daan mbugal ba dem ba dootul mën a wax, yenn saa day dem ba xëmkat ba ni muy xembuli ko mu yeggale di ko dóor. Sumayya nekkoon soxna ki nga xam te ni moo di Yaasir, boo fekk mu toll diggante, Abu Jahlin kat ci ëmbam boobu ci la ko jam ab xeej boo xam ni awale na ko foo xam ni xëy na làmmiñ sax mënu koo tudd. Ñoom ñaar noonu lañ ñàkk seen bakkan ndax mbugal mu metti fii ci àddina. Mu des seen doom ji di Ammar, nga xam ni mbugal nañ ko façon mbugal bu ne, ci xiifal ak di ko dóor ak di ko teg lu metti ak di ko lakk ci safara, lépp loo xalaat teg nañ ko ngir lan? Mu dellu ginnaaw ci topp gi muy topp Yonent sallam. Xoolal saxaaba bi nga xam ni moo di Xabbaat, nga xam ni moom dafa nekkoon li nga xam te ni moo di ab tëgg, waaye keroog bi mu tuubee ci la ko waa Màkka jàpp, ci la ko Utba jàpp ak ñenn ci sang Xuraysi yi, daal di tàngal li nga xam moo di safara, daal di taal safara su baree bari ba mu def xal, ñu ko daal di sànni ci biir safara si di ko dëgg. Xoolal metti du metti woowu ngir lenn képp mu dellu ginnaaw ci lim gëm, te mooy lim gëm ni Yàlla kenn la, Muhammad yonent la bu Yàlla borom bi yónni. Waaye xoolal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, moom ci jëmmi boppam muccul ci li nga xam te ni moo di mbugal moomu. Daan wax ni kat amoon na bés foofu ci Kaaba gi muy julli, bi muy julli kat ñenn ci yéefar ñi gis ko, commencé di ko reetaan, commencé di ko mbalak, di ko reetaan ci li muy def. Waaye bi ndemee ba sujjóot kat ci lañ jël ay butit giléem, ay butit yoo xam ni yàqu na ba am benn xet gi, ñu koy sànni ci kawam. Wax na ni kat am na bés biñ ko sànnee ci kawam, dem na ba pour mu jug ci sujjóot bi mu sujjóot rek problème bu rëy la woon ci moom. Nga xam ne nee na doom ji di Fatima kat mu daan ñëw di ko teggil ndànk-ndànk. Xoolal métti yooyu yëpp ndax lan? Dañoo kennal Yàlla seen borom. Yonent saa salaam itam am na bés mu sëgg di julli, bi mu yeggee ci sujjóot ku ñuy wax Utba daal di ko fay fekk, daal di jël ak guum daal di koy lëmës ca baatam boobu. Boo fekk ñàkk na pexe, lenn képp la bëggoon te mooy xooj Yonent saa salaam ba ni mu ñàkkee bakkanam. Waaye Aboubacar comme daanul tàqali ko Yonent saa salaam, ci la ñëw fekk Utba daal di koy xëcc, daal di koy daaneel ci suuf. Moom Aboubacar itam keroog ci la ko ñenn ci yéefar ñi daal di wër, dañ koo jàpp di ko dóor ba mu tàggali ko sagoom. Wax nañ ni keroog bi ñu ko bàyyee dañ koo muur ak ay yére ndax jàppoon ni ñàkk na bakkanam. Waaye Aboubacar keroog bi mu xembali ko, lim njëkk a laaj mooy ana Yonent saa salaam, est-ce que moo ngi ci jàmm? Jullit ñi léegi sonn nañ lool biir Màkka. Yonent saa salaam Màkka xat na ci moom lool ak ñi mu àndal, ñu ngi leen di mbugal suba ak ngoon, guddeeg bëccëg, di leen dugal ci safara, di leen dóor ay yar, ñenn ñu leen di weer ci naaj bi, ñenn ñu génn leen seen ay kër, ñenn ñi seen yaay ak seen i baay bedd leen ndax diine ji. Ñenn ñi kat dem nañ ba amoon luñ lekk, ci la ñuy jaaree ñàkk seen bakkan. Lépp rek ngir taawu Islaam, lépp rek ndax gëm gi ñu gëmoon ni Yàlla borom bi kenn la, te Yonent saa salaam Yàlla borom bi moo ko yónni. Léegi nag Yonent saa salaam xam na ni kat lii mënul continuer, mënatuñoo bàyyi rek yéefar ñu ñuy mbugal ba mën nañoo dem ba jeex tàkk, wala sax kenn dootul nangoo dugg ci Islaam ndax mbugal mu metti mi nga xam ni ak beddi bi leen waa Quraysh di beddi. Jot na nag Yonent saa salaam daal di xool nu mu def ba jullit ñi mucc ci mbugal mu metti moomu. Ci la xalaat ni kat ñenn ci jullit ñi nga xam ne ay néew gi doole lañ, jot nañu daal di gàddaay génn biir Màkka dem foo xam ni kat kenn du leen fa tooñ, kenn du leen fa teg lu metti. Waaye loolu yëpp nag dañ koy def ci ak nëbb, fexe ba waa Quraysh duñ ci yëg dara. Yonent saa salaam bi mu xalaatee kat ci la xalaat fi nga xam te ni moo di Xabasa. Xabasa tey mooy Éthiopie. Mu nekkoon dëkk boo xam ni buur ba fa nekkoon ñu koy wax An-Najaashi, buur bu maandu la woon. Yonent saa salaam daal di xamal jullit ñi kat dem leen Xabasa, fexe leen ba nëbbatu ba waa Quraysh bu ñu leen gis kat ngeen gàddaay dem Xabasa, ndax buur ba fa nekk kat du tooñ kenn. Ci noonu ñenn ci jullit ñi ci lañu daal di gàddaay dem Xabasa, ci gàddaay bi nga xam ne mooy gàddaay bi njëkk. Booba ñu ngi tolloon ci 12 góor ak lu toll ci ñeenti jigéen. Bokkoon na ci ñoom Usmaan ibn Affan ak soxnaam si di Ruqayya nekk doom ci Yonent sallallahu alayhi wasallam. Usmaan ak ñim àndal daal nañuy gàddaay dem Xabasa.
Waaye gàddaay boobu du yàgg, ndax ab diir la ñuy def Xabasa nekk seen jàmm, kenn sonal leen. Mujj gi ñu dégg ay rumeur ni waa Xuraysh kat tuub nañ, léegi waa Màkka ñëpp ay jullit lañ. Fekk ay rumeur la woon, ay fen yoo xam ni ñenn ñoo ko tasaare biir Xabasa ngir ñooñu dellu si. Ci la Usmaan ak ñim àndal daal dellu si biir Màkk. Biñ ñëwee nag, mbugal mi gën a tar, métti bi gën a yokk. Mbugal mi leen doon mbugal benn, léegi def nañ ko 10. Yonent saa salaam xam ni nag jot nañu gàddaay, waaye gàddaay bi nag gàddaay booy xam ne mooy gën a yaatu, nit ñi tamit ci lañuy gën a bare. Ci lañ génn nag ci ñaareelu gàddaay bi jëm foofu nga xam moo di suufas Xabasa, nekk Éthiopie tey jii may wax ak yéen. Gàddaay bi nag seen lim bari woon na lool, ndax tolloon nañ ci 83 ci ay góor ak 18 jigéen. Kii di Jaafar ibn Abi Talib nag jiite woon leen, ñu daal di yegg ci jàmm foofu ci Xabasa, daal di fay dund, amoon seen jàmm. Waaye loolu nag du yàgg, ndax waa Xuraysh ginnaaw bi, comme jullit ñi dañoo nëbbatu woon ba dem, ci lañ xam ni kat Muhammad léegi moom képp moo fi des ak Alin ak ñenn. Waaye ñu bari jullit ñi ñu daan mbugal dem nañ. Fan lañu dem? Biñ defee ay gëstu tuuti, ci lañ xam ni Xabasa lañ dem. Léegi nag jot na ñu yàq loolu, jot nañu fexe ba buur bi delloo si ñi di jullit ñi fii di biir Màkk. Waaye nag ñu daal di wute ci seen biir, ñenn ñi ni kat ñun liñ bëggoon mooy tàqalikoo ak ñoom, kon nañ leen bàyyi ñu dund biir Xabasa. Ñenn ñi di déedéet, seen dina ji kat bu tasaaroo Xabasa sax dina egsiwaat biir Màkk, kon nañ leen jël si daal leen di rey fii ci biir Màkk. Ci lañ jubboo ni kat nañ yónnee ab ndaw boo xam ni day dem ca buur ba, comme buur ba xamoon nañ ko, miinoon nañ ko, xamal leen ni kat ndaw yi dugg sa biir dëkk dinañ ko yàq, ndax dañoo fent seen diine bopp di wax ni kat jaamu xërëm, même yow sa diine ji diine nasaraan sax dañ koy weddi. Ci la waa Xuraysh yebal ko ñuy wax Omar ibn As. Omar ibn As nekkoon koo xam ni am xel mu ñaw la amoon, waaye tamit nekkoon ko amoon xikma ci wàllum politique ak waxtaan. Omar ibn As bi mu yeggee Xabasa, ci la xamal buur bi, ginnaaw bi mu ko nuyoo, jox ko ay addiya yu bari ngir mën a am li mu bëgg, ni ko: Najaashi, maa ngi lay xamal ni kat am na ay ndaw yoo xam ni dugg nañ ci sa dëkk bi te dañ ko yàq, ndax dañoo fent seen diinay bopp, daal di tàqale ko seenu xeet, ndax dina juñ indi di wax ni kat jaamu xaram dafa bon, naan sàngara dafa bon, sa diine di nasaraan sax dañ koy weddi. Daal di koy xamal nag jot na nga génn leen fi nga xam moo di Xabasa, ñu dellu Màkk. Waaye buur bi, comme ni ko Yonent sallam waxee woon, ku maanu la koo xam du tooñ mukk. Ci la waxee Omar ibn As ni ko bàyyil ma woo ndaw yooyu noonu ngir xam lan mooy seeni mbir ba tax ñu génn leen biir Màkk. Ci la buur bi di Najaashi nag daal di wooyu jullit ñi ni leen kat ñëw leen ma déglu leen xam lan mooy seeni mbir. Waaye boobu jullit ñi jaaxle nañ lool, ndax bis bu ñu ko waxee dëgg-dëgg message bi ñu yor, dëgg-dëgg seenu ngëm, amaana mën na leen a génne. Waaye booba comme ay jullit lañ xàqan, gëm nañ Yàlla borom mi ci amuñ ci benn natable. Ci la Jaafar mi leen jiite woon wax leen ni kat nañ dem ci buur bi te wax ko dëgg ji. Biñ ñëwee, Jaafar taxaw ci kanam buur bi, xamal ko ni kat ñun dañoo nekkoon ñoo xam ni ay woy réer lañ woon, daanuñ jaamu leen lu dul ay xërëm, daan naan sàngara, buñ daan am doom bu jigéen dañ koy rey, buñ daan gis koo xam ne jigéen lañ koy jàppee marchandise. Képp ko ëpp doole sa moroom rek daal di koy wan. Ci biir lëndëm gu metti googu nag ak mbon gu metti googu, ci la Yàlla borom bi yónnee ku ñuy wax Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ngir mu indi ñu leer, moo ñu gindi, xamal nañu Yàlla borom bi kenn la te jaamu xërëm ak neen la. Ni ko Muhammad moom lañ toppkat ba tax waa Xuraysh di ñu mbugal, di ñu xoqatal biir Màkka, tax ñu gàddaay ñëw biir Xabasa gi. Ci noonu buur bi ci la ko waxee ni ko est-ce que mën nga maa wax lenn ci li Muhammad moom andi fi yéen? Ci noonu kii di Jaafar ak xikma gi mu àndaloon, ci lay jàngee wenn saar woo xam ni day dëppoo ak diine ji nga xam te nii moom la buur bi gëm te mooy diine nasaraan, maanaam day wax ci xisaw kii di Mariam ak Seydina Isa. Ci la tàmbalee nag di jàng li nga xam te nii moo di saar wi di sootu Mariam. Kayf haa yaa ayn saad zikru rahmati rabbika abdahu Zakariya iz naada rabbahu nidaan xafiya, ba ni mu yeggee ci xisaw kii di yent Yàlla Isa ak Sayyidatuna Mariam. Buur bi nag alxuraan ji daal di dugg ci xolam. Ci la wax kii di Jaafar ni ko waat naa ci Yàlla ni kat kàddu yi wutewul dara ak Yàlla borom wàccoon Seydina Isa. Ci noonu jullit ñi daal di am dëgg ci kaw ñi du Xuraysh ak seen ndaw li nga xam ne moo di Omar ibn As. Léegi nag dinañ toog Xabasa dund fa ci jàmm te kenn du leen xoqatal. Waaye subhanallah, waa Xuraysh duñ bàyyi mukk, dinañ indi benn méthode boo xam ni façon mbugal boo xam ni ci histoire bariwaalul ñu ko xam. Dinañ wër jullit ñi, ñi nga xam dañoo des biir Màkk ba dootuñ am lu ñu lekk. Ñenn jullit ñi kat di ñàkk seen bakkan ndax ñàkk lu ñu lekk, ba ci Yonent sallam, Ali ibn Abi Talib, ba ci ñi nga xam ne dañoo bokkoon ci sang yi, dinañ daj lu mitti biir Màkk, dem ba ñenn jullit ñi sax di lekk ay xobi garab ndax ñàkk luñ lekk. Waa Xuraysh daal dinañuy bedd jullit ñi, bedd képp ku ànd ak Muhammad, dootoo jaay ak moom, dootoo jënd ak moom, dootoo cheikh ak moom dara ci àdduna. Yonent sallam ak ñi mu àndal nag daal di xat lool biir Màkk. Noonu Yàlla borom bi da koy digal mu gàddaay génn Màkk ngir dem Médine. Waaye tamit ci kéemtaan dëgg la Yàlla borom bi di muccale Yonent sallam ci rey gi ñu ko bëggoon a rey, jël bakkanam. Waaye tamit naka la Yàlla suñu borom ci kéemtaan bu rëy di muccale jullit ñi ci xiifal gu metti gi nga xam te ni waa Xuraysh bëggoon nañ leen koo xiifal. Loolu yëpp la ñuy gis ci partie bi di ñëw. Bu leen fàtte di aimer vidéo bi, di ko partager ngir mu gën a yaatu, ñëpp mën cee jëriñu. Dumtum fi amaanillah, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.